Fii lay ne. Lépp suñu borom nag la, ndax moom mooy tege mooy tegge, waaye métti na fa métti yam ci koo xam ne képp koo xool war nga ko jàppe comme sa bopp. Tey jii fii mooy néegam, fii lay fanaan, fii lay lekkee, fii lay defee léppam. Pape, ginnaaw bi ñu la bàyyi nga nuyoo ci li nga xam ne mooy Dakar Buzz Social ànd ci ak association And Taxawu Ñu Wéradi la, ban yëg-yëg nga am ci cas bi?
Fadel, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg bi ma am ci cas bi moom kawe na sax sama njort, ndax bi nga xamante ni wax nañ ma cas bi, ma waroon a ñëw Louga ànd ak yow, ci laa wax ni cas bi foog ma ñëw fi, parce que comme que man gisaguma ko, te laaj naa waa ji cas bi kañ la gëj a sangu, mu ni ma gàtt gàtt ëpp na 3 at bi mu gëjee sangu, te loolu dëggal na ko. Lii ñu gis dëgg la, kii ba mu gëjee sangu kenn xamul kañ la. Xoola yëre yi mu sol, xoola doomu aadama di dund ko mala, parce que tey lii nga xamante ni moom lañ ko def, amaana ñoom dañu cee amatul pexe. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo tax ñu def ko nii, parce que xoolal dëkk bi ak Dalal Xel ñaata kilomètre la, waaye nag dalay leer ni feebar bii nga xamante ni moo ko dal, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yaakaar nañ ci ami internet yu Dakar Buzz social, rawatina Dakar Buzz international, ñu dimbali ñu ci cas bi. Bëgguñu ko fee bàyyi, bëgg nañ ko jël yóbbu ko Dalal Xel, téye ko fa, taxawu ko, defaral ko bërëbam bii te Yàlla tax. Fadel, nañ dem ngeen xool cas bii.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla.
Na subak maam Yaasin Saaro gaañi yewwu leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum jaar la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum jaar la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan.
Turururu, turu, tu tu turu.
Ay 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 ay.
Nali.
Lii metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox, def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg, maa ngi nii xàmmeetuma lu nëb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli. Lii metti na, li ma def ni deli.
Pape, siyaar naa.
Dellu siyaar doom.
Mbaa am nga jàmm?
Am naa jàmm bu wér.
Mu mel ni fii leen taxawoon maag yow, jël si woon fi Ousmane Tall ci moment yu doy waar. Tey différence am, tey mën indiwaat ko ci beneen anam. Tey lan nga yëg tey ni ñu ñëwee fii?
Waaw, tey li ma yëg moom, wax dëgg Yàlla, mbégte la, sant Yàlla la, bànneex la. Te li ma yëg daal, Fadel, foor na. Ndax koo xamante ni biñ ko fiy jël, fekkoon nañ ko ci jéng boo xamante ni keroog ñun ñëpp a jooy, ronkoñ daanu na, sénégalais yëpp a tuur seen ronkoñ. Ñu jëlee ko fi yóbbu ko hôpital, wax dëgg Yàlla faj ko, mu amoon ay rëq-rëq ci diggante mbokk yi bañ bëggoon ko génne hôpital. Man ma ne woon du ci dal, ma jël ko yóbbu ko Mbour. Boobaak léegi def na 3 mois et quelques, ba tey jii nii stable na, sant nañ Yàlla bu baax. Vraiment Fadel, tey daal mbégte la, mbégte la.
Waaw, xam nga kaa boobu ci laa bañee sisaat ba léegi, sisaat ci laa ko bañee ban gàddu siyaat bi rek, ci laa bañee siyaat ba léegi.
Mais mënul woon a ñàkk cisaille, cisaille bi Fadel mënul woon a ñàkk.
Mais man maa bëggatul sisaat man.
Waaw, parce que xam nga ni cisaille loolu ko taxu koo jóg, loolu moo ko tax da jóg. Cisaille ay tànku nit taxu koo jóg. Kon buñ demee ba jéngi nit ba chaîne bi dugg ci yàpp yaramam, vraiment amatuñ ci woon benn solution lu dul cisaille rek, cisaille rek.
Ñu bëri woo ma laaj ma ndax tànk bi dañ ko mujjee dagg complètement, ma ne leen loolu amul, mais pour nit ñi gëm ko, il faut Ousmane waat ñu gis ko.
Waaw, il faut que Ousmane wàcc ñu gis ko. Tànk bi dagguñu ko, Ousmane mi ngi doxal boppam, Ousmane mi ngi sang boppam, ndax feebar bi yàgg na ci moom yàggaay boo xamante ni nii xëj na pour mu wér à 100% mën naa bañ a yomb, mais wér na ba mën a nekk ak nit ñi. Jëlee nañ fi jéng bi tamit, sampal ko fi néeg grâce à ami internet bu Dakar Buzz, rawatina Dakar Buzz social ak ami internet association taxawu ñu wéré, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ci jàpp. Tey jii Ousmane ci jéng lañ ko jëlee woon, waaye tey ci néeg lañ koy dugal. Fadel, loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla di bisu mbégte rek, muy collaboration boo xam ne diggante Dakar Buzz social ak association And Taxawu Ñu Wéradi. Fii laa taxawoon maag Pape Niang, wax na dëgg, jooy yu métti. Vidéo bi mu duggee sax nit ñee ma ko wax, mais xooluma ko ngir kaa bu mel noonu musuma ko gis ci àdduna. Sant Yàlla nag ba nga xam ne nag faj nañ ko ba mu wér, ba sànce, ba tànk bi wér, ñu mën ko indiwaat fii ak fi ñu ko fekkoon it ci néeg bu doy waar. Tey nag ñu war ko dugal ci beneen néeg boo xam ne wan ko ne yow ci société bi nga bokk. Waaye Pape, Pape ku yebu ñaanal la.
Ndeysaan, waaye ku yebu ñaanal Dakar Ku yebu ñaanal Dakar Buzz Fadel, parce que yéen la.
Ku yebu ñaanal la.
Fi ñu ko fekkoon, Fadel doy na waar. 7 atu Yàlla nit ñu takk ab jéng ko ab tànkam, mu jàkkaarloog àll bi, digganteem ak àll bi dara dox fi, jaan mënoon a dox ba màtt ko ak li ko tiim, lu nekk mënoon ko cee fekk.
Ak li ko tiim.
Tey mbokk yi tamit bañu ñu jéng malade yi, nañ leen tëj ci néeg yi, mais nañ leen toppatoo, nañ leen jox li ñu war su warloog ñoom, parce que tey Yàlla li tax mu teg ko feebaru xel, yow xamuloo ko. Boo demee sax feebaru xelam boobu yow mooy dundal sa wér. Kon yow mi wér yaa war a mën a xam ne comme moom moo lay dundal, yow nga suuxat ko di ko jox muy lekk te Yàlla tax. Waaye amuñu fayu benn yoon benn yoon. Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, vraiment jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax.
Ah, kooku de moom xam nga mu jox ma kooku moom moo yor coxotaan xanaa.
Waaw, di gërëm AATGW social, ñoom ñi ma may oto. Te ni ngeen ma mayee oto laa bëgg ngeen may Fadel Niang oto.
Sonn na ci taxi yi de.
Sonn na ci taxi yi. Waa Dakar Buzz sonn na ci taxi yi. Waa groupe bi ñi nga xam ñooy jàppale Fadel, ah, sonn na ci de. Léeg-léeg ma dégg ko muy tudd ay ñoom Cheikh Amar ak Ahmed Amar ak ay ñoom Khadim Amar ak Ah, social bi, ah, waaye defal leen sama waa ji social yéen tamit.
Ahmed ay ñoom Xaadi Amar, ay ñoom Girif Sugu.
Mais tey moom mbégte la, bisu mbégte la, bisu bànneex la Fadel.
Waaw, tey bisu bànneex la. Tey du bisu bànneex la. Léegi dañuy xaar Ousmane wàcc ñu dugg ci biir xool diñ ko jëlee woon ak léegi luy différence bi, waaye kenn du taxaw ñu wéradi. Noo tudd?
Mariam.
Mariama, yow Ousmane lu ngeen bokk?
Ndey ak baay.
Tey jii ni ñu jëlee woon Ousmane, ni nga ko gisee woon avant ak après tey, en tant que ñaar ñu bokk deret, tey lan nga yëg?
Kontaan rek, dama kontaan, mënuma wax sax.
Lan ngay ñaanal ñi ci def seen alal bonne volonté tey ba sa frère bi tey mën a delluwaat ci ni nga ko gisee, ndax ko leen xam ne neen ko jëlee woon ak lii am na différence, loo leen di ñaanal?
Wallaay maa ngi leen di ñaanal jàmm rek. Li ma leen di ñaanal Yàlla rek moo ko xam. Billaay bi ma ko gisee suur bi ngeen fi njëkkee ñëw gis naa ko. Maa ngi leen di ñaanal boobu ba léegi, saa yu ma jullee dama leen di ñaanal. Yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko. Yal na ngeen wér te Yàlla bu leen dara jaaxal. Li ngeen di def seen bopp ngeen ko defal, Yàlla gis na ko. Billaay kontaan nañu, ñun ñëpp kontaan nañu, mbokki Ousmane yëpp kontaan nañu.
Jërëjëf, saafonte leen ndax xam naa namoon nga Ousmane. Ousmane.
Mbaɗɗa
Ousmane day wax de.
sant nañu Yàlla rek, ñooy sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan. Aca Ousmane, demal nga nuyu sa mbokk yi, kaay nuyu sa mbokk yi.
Mbaɗɗa aɗa selli, mbaɗɗa tampere?
Waaw.
Alhamdulillah. Ousmane, hono ɓalli mbaɗi? Barka mawɗum, alhamdulillah. Yo Allah ɓesdu cellal. Ousmane, yo Allah ɓesdu cellal. Hono mbaɗɗa? Ɓandu samre no moƴƴi, samre no moƴƴi, alhamdulillah. No mbaɗɗa tampe? E salminɓe, salmin mawɓeɓe, salmin mawɓeɓe.
Salmin
Ousmane e tottiɓe juuɗe.
aja ñëwal nuyul ñëpp,
E salmin eyo.
nuyul ñëpp. Waaw, salmina ma suuf foofu. Ousmane, léegi nag Fadel dañuy ànd ak Ousmane mu dugg ci néegam nag.
Waaw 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 waaw, ginnaaw yaa ñu fi jiitu woon, am noo defar moom noonu nan dugg nga xool li nga ko defal.
Waaw, jot na. Waaw, maa ngi sant nag bu baax a baax tey gërëm maçon bi nga xam ne moo tabax kër, tabax néeg bi. Donte ni ca tàmbali ba moom amoon nañ ay giita ngaas, ndax dafa doon palanteer bi yóbbu ko côté bi, jël bunt bi yóbbu ko fële.
Lu tax loolu?
Waaye biñ ñëwee wax dëgg Yàlla laaj ko lu waral loolu, mu ni moom professionnalité am la, waaye ñu xam ne loolu dëppoowul ak professionnel.
Loolu moom loolu yëf boppam la.
Mais après wax dëgg Yàlla nag biñ ci waxtaanee ak moom delloo wan na ko ba lépp dellu ci normal. Moom moo daaj mbaar mi, moom moo defar lépp. Moom paa bi daal ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Jërëjëf Pape, comme nag yaa ñu fi jiitu woon, dañuy bàyyi nga ubbi buntu néeg bi, Ousmane dugg tey fi ñu ko jëlee woon ak fi ñu koy indiwaat, ñu xam ni lépp lu jaamu Yàlla joxoon nga ko ci askan bi. Kon nan dem nga ubbi.
Aca kon dama koy jox ki nga xamante ni moom mooy
Acca na ndox mi jiitu.
Naat suudu, naat suudu.
Ousmane, tey fii yaay borom.
Sayi daɗam toon gas.
Duggal soxna si, demal, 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 bàyyil sërëm bi na dugg.
Waaw.
Sërëm bi na dugg, ki mu bokkal ndey baay, demal, demal.
Xaar, xaar.
Demal.
Xaar, xaar, kim a bokkal ndey ak baay, xëcc ko, dugal ko ci biir néegam. Mu nekk lu am solo. Am na solo doom bàyyi Ousmane fi ñu ko jëlee.
Dàll yi li ma gën a jaaxal.
Oh ndeysaan, ndeysaan, wane ni fii néegam la. Waaw, fii néegam la.
Lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma.
Tey li ma leen ko waxee rek, Diaz tey jóge leen Dakar ñëw ba Louga, mais situation yi ñu fekkee Ousmane par rapport ak li ñu doon xalaat, ban jàngat nga ci def?
Doom bàyyi, jàngat bu bi ma ciy def, wax dëgg Yàlla, jàngatu yërmande la, ndax ni nga xamante ni noonu lañ ko bàyyee woon, donte ni xamoon nañ ni feebar bi ko dal dafa chronique ci moom, du feebar boo xamante ni lu ñuy faj ci 2 weer wala 2 at la, ndax feebar bi daa yàgg ci moom, ba pare jéng bi tamit yàgg ci moom, mu ànd ak stress boobu noonu yëpp. Xamoon nañ ni biñ demee hôpital sax xamal nañ ñu ni maanaam dafa laaj traitement, accompagnement ak suivi, mais ñun liñ ci mën rek mooy def ko, def ci fa ci sunu doole yam. Bu ñu defee fa sunu doole yam, ñu xam ni comme dañ koo fekkoon ñu jéng ko ci biti ci anam boo xamante ni doy na waar. Ami internet yi, Dakar Buzz ak an taxaw ñu wéri di jàppale ñu bañ tabaxal ko néeg, ah defaral ko ko. Man tey maa ngi koy wax léegi waa kër gi, li tax ñu bett leen ñëw fi, dañoo bëggoon a xam malade bi nan la ñu dundee ak moom, ndax dañ koo génne néeg bi jël ko, wala dañ am neneen nuñ dundee ak moom. Mais biñ ñëwee fekk Ousmane ci biir néeg bi, amaana nag laal na sama xol trop, ndax li ma ci xaw a touché mooy li nga xamante ne ñoom annoncé nañ ñu ko, wax ni depuis bañ ko fajee ba indi ko fi, toogaat na ab diir daal di am jafe-jafe tànk yi, mu daal di mënatul a dox. Mu mel ni feebar bi nga xamante ni moo causé mënatul a dox, feebar boobu noonu def na ci moom ay douleurs yoo xamante ne ni jar na yóbbuwaat hôpital ñu traité waat jëmmam ji. Tekkiwul ni malade mental la rek, bépp feebar du ko dal. Gis nga ñi nga xamante ni dañoo paralysé, te moom dafa paralysé parce que fii mu toog sur place rek lay toog. Parfois su bëggee def dara nee nañ day raam génn. Maa ngi sant tamit waa kër gi, ndax ginnaaw ñun suñu taxawaay, ñoom it def nañ ci seen taxawaay, parce que fekk nañ néeg bi set, fekk ñu ko mu cabinet boppam, fekk nañ ko bool yi tegaloo fii, donte ne xam nañ ni dafa agressif, waaye ñu leen di ñaan rek ñu gën ko jàpp te xam ni incha Allah du yàgg dara, ñu ngi dem lijjanti ji lu ñu am, dinañu ñëw jël ko yóbbuwaat ko.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle na may bàyyi leen ak seen bopp, xam ngeen sax li leen fay xaar, kon jarul lista xaar, bàmmeel buy tàkk bay sa xaar, gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa, du alal du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Ne lii metti na.
Metti na, metti na.
Li ko soof ni ne lii metti na. Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yeniwul waaye xam na lu bopp attan.
Feebaru xel.
Bul ko ëmbal di ko lor, ke manta wana lor, ke warta yore doom, ndax àndul ak sa goom. Ngalawaay sama waay nang ko xoole.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ni ma leen ko waxee rek, ñi ngi woon fii ci Ousmane Tall. Biñ ko fekkee nag, ni ñu ko fekkee doyoon na waar lool. Jàpp nañ ni ban fi gëjee gëj a sangu. Tey la preuve, biñ koy sang rek na mu defoon la defaat, mooy laaj poto ndox naan ko, poto ndox bi naan ko mu jeex tàkk. Moo lay wan ne kon mi ngi woon ci ay jafe-jafe, mi ngi ci ay coono. Loolu lépp feebar bi la nag, parce que moo dem ba téye tànk bi. Di ngeen gis ci image yi nii Pape Niang ak Baye Ass jàppoo ko, yanu ko, parce que tànk yi ñoo dem ba bañ, parce que dafa dem feebar ba jàpp tànk yi, loolu waral mënatul dox. Mais li may wax rek, fas yéene wuñ koo bàyyi, fas yéene koo topp, def ci nu kéemtalaay kàttan, mais di ci tàllal loxo jaamu Yàlla itam ci lu jëm ci wàllu yére, ndax soxla na ay yére, ndax ñëw bi tey danoo ñëw bett ko, moo waral tax tey nin ko war a solale solale wuñ ko ko. Soxla nañ ay yére, soxla nañ tam ko accompagner Pape Niang ci moom pour mu gën a topp traitement bi, gën koo jàppale, parce que traitement bi traitement à vie la te dafay laaj ay moyens.
Pape li mu mënoon def na ko ci bonne volonté, def nañ ci li nu man, mais bu nu bàyyi Ousmane Tall, Yàlla defal na ko ci xolu doomu aadama yi, ñëpp di ko laaj. Ousmane a ngi nii, sang nañ ko ba toogaat ak moom, mais li ñu bëgg mooy ngeen génn accompagner Pape Niang di njiital association Taxaw Ñu Wéradi, mu gën a mën a di eggale traitement bi. Li ci des nag mooy ay yére ak yi nga xam ne moom lay soxla. Ousmane.
Saa waay li may dund
May dundone doli li metti na.
Li may dund
May dundone doli li metti na.
Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na, na